D'avoir choisi Walfadjri, télé askan wi, la voix des sans voix. Alors tout de suite dañuy enchaîner dernière rubrique bi avec Serigne, ñu waxtaanee li nga xamante ne mooy màggal Kazu Rajab bi avec son invité du jour. Serigne, ma bàyyi la nga déroulé.
Màggal Kazu Rajab la ñuy waxtaanee, mu war a am 16 fan ci weeru janvier, di le 16 janvier, àjjuma ak jàmm, incha Allah, bu ñu ko fekkee ak jàmm ca Touba. Serigne Saliou Bousso, Serigne Fallou la ñuy waxtaanee, waaye Serigne Fallou ak taalibe, man foofu laa bëggoon ñu tàmbalee, ndax Serigne Fallou rek dafa mel ni moom jëmmam ji rek jàngale na ak taalibe.
Jërëjëf sëriñ, ñu ngi lay nuyu bu baax, di jiital ci nuyu bi Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne mooy kilifa ak murit yëpp, di ko ñaan suñu borom gën ko fee bàyyi lool, yàgg fi lool te wér, ba mottali liggéey yi nga xam ne sumb na ko ba sumbaat yeneen ba mottali ko te ñu ànd ko moom. Noonu la ñu nuyoo tamit mboolem xulafaaw yi nekk ci réew mi, ci di jiital Sëriñ Mbay Sy Mansour, di rafetlu bu baax jëf ji nga xam ne def na ko démb, délégation boobu mu yebal ca Touba.
Waaw, lu am solo.
Doon indi àddee joo xam ne koy def ci liggéeyu jumaa ji. Loolu lépp di war ne diggante bi benn la. Rafetal gi tamit mi ngi am ci ñaari côté yëpp. Kon ñu ngi leen di ñaanoon suñu borom gën leen fay yàggal loolu te wéral leen, ak mboolem xulafaaw yi rek, ak mboolem koo xam ne yaa ngi dox ci loo xam ne day dëgëral lislaam ak di ko jëmale kanam ci réew mi. Ñi ngi wax ne ñu ngi fiy teew rek, teewal fii comité d'organisation bu màggal Kazu Rajab ci daayira Ahfadu Cheikh Mahamadul Fadal, ki ko jiite sëriñ Abo Mbacke moom sëriñ Abdou Fatah, waaye ki nga xam ne moo jiite comité scientifique bi di sëriñ Cheikhouna Mbacke moom sëriñ Mourtada Falilou, kii coordonné na jotaay yi muy waxtaan yi di sëriñ Fallou Mbacke Rafaah yi. Ñoom lañ fi teewal ngir waxtaanee fàttaliku jëmm ju tedd jooju muy Cheikh Mahamadul Fadal, di koo xam ne ku màgg la ci taarixu Sénégal, waaye tamit ci taarixu al Mouridiya. Ni nga ko waxee rek, sëñ Fallou moom man ngaa wax ne daanaka jërut présenté, ñëpp xam nañ ko. Ndaxte néewaa na kër gooy dugg fekk ko fa turandoom. Loolu nag di ko li koy wane mooy ak yaatoom ak mën a maslaa ak ñëpp. Yemul ci kër yi sax, waaye boîte boo dugg bu ne liggéeyukaay yi, yaakaar naa Walfadjri gi doo dugg ba génn te gisoo ko xam ne turandoom la. Waaw, kooku nag Soppee sëñ Fallou yaatu na loolu wax dëgg yàlla ci réew mi ak ci bitim réew.
soppee sëñ Fallou.
Man nga koo dëkkale ku mel ne sëñ Babacar Sy ndeysaan ci ay turandoo. Loolu lépp day wan ne seenu ubbeeku ak seenu taxawaay mate guñ mate woon seenu kilifteef. Sëñ Fallou moomu nag, waajuram mooy ku ñëpp xam, muy si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, mu asasa tariqa al muridiyya, nga xam ne xaniin ani taarif ne ko arab da waxee. Waajuram wu jigéen di soxna Awa Bousso, di doomi sëriñ Bousso bi Bousso, sëriñ Bousso bi nga xam ne mook soxna Jaara mi waajur sëriñ Tuubaa ñoo bokk ñaari waajur. Kon man ngaa wax ne ci ñaari waajur yi tedd yooyu la soqi ko. Bi ngi gane àdduna 29 mars 1889 ca Daaru Salaam. Daaru Salaam dëkk la boo xam ne ci dëkk Sëriñ Tuubaa yi la bokk. Moom la sanc njëkk muy sanc Tuubaa. Mi ngi fa gane àdduna ci bisub àjjuma ci 20 fan ak guddi 27 ci Kazu Rajab, ni nga ko waxee léegi rek, muy guddi goo xam ne dafa am wàccuwaay bu baax ci lislaam. Xam naa bu ñu jógee biir waxtaan dana ci gën a leer. Bi mu ganee àdduna ni ba doomu soxna yëpp baaxoo rek, muy jàng alxuraan, mu tàmbalee ko ci waajuram jàng alxuraan. Waaye xam nañ bu baax ne sëriñ bi yàggu dara, li waral tubaab yi jëlee ko fi, exilé ko, ñëw bi mu dem mu dénk njaboot gi maam Thierno rakkam, nga xam ne ñoo bokk benn waajur mi sëriñ Mamour Anta Sali. Maam Thierno moom moo féetewoo ak njàmmam, ki nga xam ne mooy doon daara ji di taalibab sëriñ bi di Seex Abdourahman Lo, moo ko mattalee ba mu mokkal alxuraan, wattu ko wattu gu leer naññ ci xifsan ak rashmiyan, ci bind ko ak mottalu ko wattu goo xam wattu dënd lay doon ba yéeme ci lool. Bi mu noppee nag mu tàmbali jàng xam-xam, jàng ci ba géeju ci lool, jàngee ci ñu bëree bëri. Jàngee na ci maam Thierno waajuram woowu, jàngee na tamit sëriñ Mor Jaara nga xam ne mooy magi sëriñ Touba. Jàng na tamit ci Alhaji Mbàkke Buso ci xam-xam yu wuute, lu mel ne xam-xamu mantix, bayaan ak xilmul falak. Li ki noonu tamit bi sëriñ bi nekkee foofu ci gànnaar, bokkoon na fa ñu nekkoon moom. Bi mu fa demee tamit continué am njàngam ci naaru Mauritanie yooyu ba géeju lool bu baax ci xam-xam. Li koy war ne mooy ci ay bind yoo xam ne bind na ko jëmee ko ci ay arab, mu nekkoon saaxir, nekk adib bu mag, nekk waykat boo xam ne ay waayam boo koy gis da ngay xam ne kii ku géeju woon la ci loolu noonu. Ginnaaw loolu tamit mu tarbiyewu sëñ bi, bi nga xamee ne xam nga wàllum tasawuf moom tarbiya mooy lépp. Loo mën a nekk, loo mën a doon rek, faaw nga am sëriñ boo xam ne da nga koy am li ñuy wax sayxu tarxiya. Mu tarbiya sëriñ bi nag, li mu nekk waajuram lépp, waaye xam na ne kii pour nga jariñ ci moom rek mooy nga jaayante ak moom.
Ni ñu koy waxee, jaay njureel gi jëndee
jëndee ko taalibe. Mu tarbiya foofu ci Ceen Jolof. Tarbiya gi nag am nay xesta yu bari yu ci nekk.
Wax sëriñ bi bis woo na leen, moom ak Cheikh Mahamadou Moustapha mi nga xam ne mooy magam, sëriñ Massamba mi nga xam ne rakk sëriñ Touba la, ak sëriñ Mor Rokhaya Bousso mi nga xam ne jarbaatu sëriñ bi la. Ne leen kat nekkuma bàyyu kenn, lim ci jublu boobu mooy Cheikh Mahamadou Fall ak Cheikh Mahamadou Moustapha. Nekkuma magi kenn, lim ci jublu boobu mooy sëriñ Massamba. Nekkuma nijaayi kenn, lim ci jublu boobu mooy sëriñ Mor Rokhaya. Li fi nekk daal lu ñuy jaay la, képp ko xam ne bëgg nga ko rek da ngay ñëw soobu jaayante. Bis booba sëñ Fall dana ko jaay naa njureel gi jëndee ko taalibe, waaye jël naa njëg gi ma ko jaayee woon tamit joxaat la ko xaddiya. Ci loolu ci la sax ci di ko liggéeyal ba liggéey bi nag ñëpp gis ko mu mat sëkk. Kon li nga laaj bi nga laaj ci ak sëñ Tuub sëñ Fall ak taalibe, Loolu da koy matale sëkk.
Taalibe. Xuus ci bu baax a baax a baax. Loolu dafa mel ni bind na ko, da ko bind ba mu pare.
Bind na ko, naatal bind na ko bu baax a baax. Te loolu tamit suñ borom da ko cee may tawfeex ci taalibe googu noonu, liggéey gi mu liggéeyal sëriñ bi. Bokk na ci rek symbole bi gën a mag ci murid yi mooy foofu ca Touba, fi ñuy wax jumaay Touba ji. Ci loxol Cheikh Mamadou Fall ci la àggee, moom moo ko àggale le 7 juin 1963, jiite ko nekk imam ba lu ma 5 at ba ni mu fi jógee ci 1968. Ba tey bi jumaa ji, xam ngeen ne liggéey bi liggéey bu metti la woon. Ndax booba jamono yooyu conditions yi metti woon na te jamono jafe woon na. Li ñu ko daan liggéeyee mooy dañ daan dem ci tool yi di bay, bu nawet bi wàccee ñu jël ko dugal ci liggéey bi. Mu def ci itte ju mat sëkk, juxóot gu mat sëkk ni ko arab di waxee, ba bi mu egg somme bi nga xam def nañ ko toll na ci 677 millions ci franc Africa jamono yooyu. Wax ne bokkut ak franc CFA bi, xëy na boo ko doon xool fi mu toll nii ay milliards yu bëree bëri la.
Milliards yi milliards, wallaay.
Jumaa ji jamono yooyu ba muy àgg bokkoon na ci jumaa yi gënoon rafet ci monde islamique bi. Ni mu ko waxee ci ay baytam rek: kama xad kunta taxmadu yaa xadima bihi hunita fi daari nahim fukkun fi nixmatin abadan muqima muhaafan murtadan sayxal xadim. Mu ne ko da nga xam ne moom nga amoon mbég, da nga amee woon bëgg-bëgg bi nga xamee ne jumaa ji Sëriñ Tuubaa moo ko digle woon murid yi bi mu nekk njaareem ci atum 1926.
Bëggug sëñ bi la woon.
Bëggug sëñ bi la woon. Moo woon murid yëpp, ku nekk moo la indi 28, nañ ko dajale ngir ñu tabax jumaa ji Tuubaa. Loolu tamit li mu ci doon jàngalee muy modèle économique yi nga xam ne murid am na ko, muy modèle participatif.
Participatif.
Nga xam ne lépp loo bëgg rek da nga koy woote rek, ñu ko seq ñëw indi ko, nga def ko. Nga xam loolu dara la may nga am benn force tranquille boo xam ne sa biir loo song da nga ko mën a daan.
Souveraineté.
Souveraineté financière ni ko tubaab di tuddee. Bi nga xamee ne sëriñ bi woote na ko 1926 googu noonu, at ma ci topp rek ci Yàlla dogal mu ñibbi si Touba. Sëñ Modou Moustapha bi mu ñëwee doomam tàmbali liggéey bi. Waaye xam ngeen dem na bi ñamee ci atum 1939 ci la guerre mondiale bi commencé. Jafe-jafe yi ci àdduna bi commencé tàmbali, te xam ngeen ne boobu matériel yi bëri yu ñuy liggéeyee dañ ko daan jëli di ko exporté di ko indi. 39 ba 45 ci la date bi nga xam ne ci la guerre bi jeex. Date boobu tamit ci la sëñ Mouhamadou Moustapha jógee. Sëñ Fallou bi mu ñëwee ci atum 1949 mu tàmbaliwaat ko, wéyal ko ni ki ni mu eggee ci 1963 googu. Bi mu eggee tamit yemu ci, waaye dafa def ab jàngukaay boo xam ne dañ fay jànge xam-xam. Nga xam ne war ngaa wax ne borom xam-xam yi dëkk ba yu ci ëpp fa lañ génnee. Te loolu tamit dafa nekkoon ci bëgg-bëgg sëriñ bi nga xam ne Ci biir jumaa ji la nekk.
Jàngukaay boo xam ne ci biir jumaa ji la.
Sëriñ As Mbàkke Jaxate moo fa nekk fi mu doon di ko taxawee depuis 1963 ba léegi. Ñu ngi koy ziar di ko ñaan mu gën fee yàgg loolu te wér. Jàngukaay boobu dafa bokkoon ci mbébéti sëriñ bi, parce que sëriñ bi nee nañ bi mu fi jógee ñetti mbébét la fi bàyyi woon, muy aji Màkka. Xam ngeen ne soppi sëriñ Tuubaa diggante ak yonente bi ci cofeel moom, loo ci wax rek doy na sëkk.
Moo ko defal aji màkk googu sëñ bi.
Aji màkk googu moo ko def ci atum 1928 bi fi sëriñ bi jógee. Moom moo dem ànd ak sëriñ Mbàkke Buso ak maam Cheikh Anta nekkoon rakk sëriñ bi, ak ñu bëree bëri délégation, sëriñ Mawla Buso doomi sëriñ Mbàkke Buso ci la bokkoon, waaye tamit sëriñ Tàkko Mbàkke di doomi maam Cheikh Anta ci la bokkoon. Ñoo dem tàmbalee fii. Te aj googu tamit la lay wan ne ci ak nekk nekk nitu culture, aj googu da ko bind jaar-jaar yi ñu jaar yëpp bi ñu déparé fii ci poorum Ndakaaru.
Yoon yëpp da ko
Yoon yëpp da ko yaxal bind ko. Boo xoolee trajectoire bi ñu jaar bi ñu déparé Ndakaaru, fi njëkk a escale mooy fi ñuy wax Las Palmas, benn île boo xam ne île Espagne yi la bokk. Ba mu fa jógee mu jër Daarul Bayda foofu ci Casablanca, jóge fa jaar Tansa, jóge Tansa dem fi ñuy wax Gibraltar. Mi jógee Gibraltar ci lañ dem escale Marseille. Mi jógee Marseille nag ci lañ dem ñëw Égypte, fi ñuy wax Iskandria. Foofu tamit bi ñu fa eggee taxaw nañ fa siyaar fa barabu wàllu ya fa nekk yëpp.
Ba gisee fa ak tamit président Égypte ba fa newoon ci jamono yooyu. Waaye tamit ci lañ jógee jëm Xaaxira, bu ñu jógee Xaaxira dem fi ñuy wax Suez. Moo xam naa canal de Suez dara tax ñu bëri xam ko. Bi ñu fa jógee nag ci lañ doog jàll fi ñuy wax Lubna, muy Liban. Jóge fa nag doog dem nag egg Màkka. Bi ñu eggee Màkka tamit mu jàll dem ca foofu ca Madina. Sax fa daanaka lu mat weer ak lu teg. Diggante boobu bépp mu nekk fa di jaabante ci rawdu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir lépp rek mottali cofeel gi nga xam ne sëriñ bi amoon na ko rek ci yéene gi mu amoon ci aji Màkka. Te xam ngeen ne circonstance yi mu nekkoon moo tax ma ko woon dem gi may Mu sax foofu noonu.
ko wax lépp.
Ba demee ci mbind mi sax mi ngi koy waxal am na guddi gu àjjuma goo xam ne nee na sax na foofu ci rawdu bi nga xam ne yonte bi waxoon na sama diggante rawdu bi ak sama kër bay bërëb la ci bërëb bi àjjane, maa bayna rawdati wa minbari rawdatun min riyaadil janna. Diggante minbar bi may jullee ak sama kër bokk na ci bërëb bi àjjana yi. Wax na ne am na guddi goo xam ne guddi gu àjjuma goo xam ne sax na fa wàcce fa kaamilu alxuraan, lépp def ko addee yonente bi, def ko addee Seexul Xadim. Nekk na fa, def na fa ay kéemtaan yu mat sëkk. Jóge fa nag dem Màkka aj farata gi. Ginnaaw bi nag ci la ñibbiwaat ci réew mi. Nga xam ne bi matalee loolu aj googu tamit noonu la matalee jumaa ji, waaye tamit noonu la matalee jàngukaay bi nga xam ne tey ji Sëriñ Muntaxa yaatal na ko def ko université ba ñëpp di fa mën a jàngee fi mu toll nii. Ñu ngi ko ñaanal mu gën a fee yàgg loolu te wér.
Sëriñ Fallou, ay émission yi émission la, waaye dañu bëgg ñëw rek ci Kazu Rajab bi, màggal gi gën a si àddunaam la.
Waaw, Kazu Rajab, Sëriñ Fall nee na li tax mu woote ko da ciy sant Yàlla. Guddi 27 di gëddu gu mag goo xam ne mooy guddi gi yonte bi sallallahu alayhi wa sallam rañaane woon, suñ borom yëkkati ko yóbbu ko ca bërëbam yooyu noonu. Subhaana lazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa. Jëlee ko ci masjidul haram foofu ca madinatu munawwara, ca makkatal mukarrama, masjidul haram, yóbbu ko mu jaar masjidul aqsa foofu sa Palestine. Ginnaaw boo fa jógee nag mu dem ca sidratul muntaha, dem ba déyaale ak borom ba jege ko jege goo xam ne sax fa kaana xaaba xawsayni aw adnaa, dem ba gën a jege fettukaay ci ñaari li koy téye. Waaw, foofu ko suñ borom déyee déy yoo xam ne wax na ko ne am na lu ma ci jëlee loo xam ne dinaa ko nettali, am na loo xam ne du ma ko nettali. Ci la jur julli ji nga xam ne mooy ñaareelu farata, ñaareelu ponk ci lislaam, ginnaaw boo defee waxee baatu sahaada yi, fa la ko yonte bi jëlee sallallahu alayhi wa sallam, muy ci guddi gii nii. Guddi googu nag ci la Cheikh Mamadou Fadal gane woon àdduna. Mi ngi ko defoon ci Daaru Salaam. Bu masaana ñëw moom moo ko tàmbalil boppam. Day dem fanaan Daaru Salaam, bu xëyee suba ñëw Touba.
Daaru Salaam gam gënee jamono.
Daaru Salaam gam gënee jamono. Bu xëyee suba ñëw Touba foofu ci kër Soxna Awa Bousso, ci kër magam Serigne Afé Ñang, yendu fa ñu berneel ko. Lim ci jubloon tamit nee na mi ngi sant Yàlla gi mu ko mayee rek ba mu feeñee foofu ci bërëb bu tedd boobu. Waaye tamit feeñ ci njabootu Seexul Xadim, waaye tamit nekk ab xalifam ba mën koo liggéeyal bu baax a baax ci li nga xam ne bëgg-bëgg yi nga xam ne sëñ bi bàyyi foon na ko fi. Kon loolu mooy taarixu màggal gi.
Kon moom moo ko tàmbalil boppam, moom si boppam, moom sëñ Fall.
Moom moo ko tàmbali boppam, moom ci boppam wane yoon wi ñu koy defee.
Ni mu yóbbee d'ailleurs màggal gi ca Touba, màggal gu mag.
Waaw, li mu yóbbu boobu loolu boo duggee ci réalisation yi nga xam ne def na ko foofu ci Touba, ginnaaw rek yëmut ci màggal gi, waaye xam ngeen ne sëriñ bi moo santaane woote màggalu Touba ngir ne dafa Yàlla da ko defal xéewal yoo xam ne lott na ci sant ko.
Ñu santale ko ci.
Léegi nag muy woo mboolem jullit ñëpp ñu sant la ko ci. Loolu nag bi ñu doon tàmbali, murit yëpp dañ ko doon defee ku nekk fa nga nekk. Bu bis ba jotee rek nga xool loo mën ci ay xéewal nga def berne sant. Waaye sëriñ Fàllu bi mu ñëwee ci xam ne Touba dëkk la boo xam ne mooy symbole murit yi ak daje gi ñu fay daje.
Mooy point d'attraction bi.
Waaw, point d'attraction la boo xam ne dana am lu mu yeewaat lu bëree bëree bëri. Ci loolu nag mu woote màggal ci atum 1947. Def di ko defee Touba, woote ko fa. Ba tey jii màggal gi bokk ci événement yi gën a mag ci àdduna bi. Waxtaan nañ ne màggal gi jàll ëpp 6 millions de personnes daje nañu fa. Ci nekkatul événement boo xam ne pour murid yi la rek, waaye tijaan yeeg xaadir yi ba ci chrétiens yi ñëpp ci bokk.
Am ci jamono joo xamante ni mu ngi taw, dëkk ba bëri ndox, waaye teewul attraction bi Touba mos a nekk keroog la ko gën a doon ci màggal gi passé, édition bi passé.
Wallaay, misaal bi ci gën a yeesu rek mooy màggal gi passé. Xam ngeen ne màggal gi fi mu toll dugg na ci jamonoy nawet.
Nawet, waaw.
Waaye lim ba fa teew bii di jàll mu ëpp la fa teewoon daaw.
Dëgg la.
Kon ci ngay xam ne woote boobu Sëriñ Fàllu woote woon bu barkeel la. Waaye yëmu ci jumaa tamit, marché Ocass bi nga xam ne bokk na ci pôle économique yi, point économique yi gën a mag ci réew mi fi mu toll nii, nga xam ne bëri na ñoo xam ne ñu ngi fay xëy di fa suturloo. Te xam ngeen ne l'islam dafa fonk liggéey lool, moomal sa bopp.
Marché Ocass bi.
Marché Ocass boobu Sëriñ Fàllu moo ko fa def, moo ko samp. Armeel yi tamit moo ko miiré. Bokk na ci ba tey ay taxawaayam, grande mosquée de Dakar bii bi ñu koy tabax, moom warla woon na ci at mu jot mu joxe ci 1 million boo xam ne da ko ci participer. Bi mu tàmbalee ba ni mu jeexee. Xam ne at mu jot dana ko yónnee muy participer. Teewul nag loolu jamono yi mi ngi doon tabax jumaay boppam, mooy jumaay Tuuba. Waaye teewul xam na ne lu baax moom ñëpp ko bokk. Te loolu symbole la boo xam ne ku dugg ci dëkk bi xëy na fi may capital mu wuy jë.
Boo tamit neneen ak yeneen magi murid yoo xam ne ba amoon nañ participation yoo xam ne sosoo woon nañ ko doon ko ci def. Kon kooku mooy Cheikh Mahamadou Fadel ci ay réalisation.
Macha Allah, ñuy ziyaara bu baax a baax Serigne Abdou Lahad Mbacke Tayiru mu Serigne Fallou ak Serigne Cheikh Fallou, Cheikh Fallou Mbacke Tayir ak mboolem njabootu Serigne Tayiru Mbacke ca Touba, Serigne Modou ak waa kër ga yëpp, Serigne Cheikh Fallou. Kon ñu ngi koy ziyaara bu baax ak Serigne Abdou Lahad, di ziyaara bu baax Serigne Jili Fata, moom it xam nga barki démb la doon, samedi bi passé rek la doon inauguré monument boobu ñu def ci angle Sëñ Fallou gi ci Ñu koy ziyaare moom tamit bu baax a baax a baax.
Ndeysaan, sëñ Jili.
Ñu ñëw ci programme bi, programme ba lan lay doon?
Waaw, incha Allah, xam na ni ñu ko tàmbalee rek, bi weer wi tàmbalee, li ñuy wax ay rajo bi yaat. Am na ñaari waxtaan yoo xam ne def nañ ko ngir gën a yaatal rek, ñu génne ko Touba. Benn bi ñu ngi ko doon defee Njaañ foofu ci wetu Louga. Bi ci des ñu ngi ko doon defee ci Fatick. Xool ci njabootu Cheikh Mahamadou Fadel ak kër yi nga xam ne am na ko foofu ak taalibe ya fa nekk. Ñu bokk ak ñoom jël fa ay thèmes yoo xam ne dañ koy waxtaane. Waaye boo ñëwee ci thème central bu ren bi, mi ngi nekk juhuudu Cheikh Mahamadou Fadel fii tanmeeti madinatu Touba wa nijaahi munasabati màggal. Maanaam jéego yu mag yi nga xam ne Sëñ Fallou def na ko ci développé dëkk Touba bi, waaye tamit ci réussite bi nga xam ne am na ci màggal gi, muy les efforts de Cheikh Mahamadou Fadel pour le développement de Touba et le succès de l'événement de màggal. Ren nag ñu waxtaan wi ñu war koo def, waxtaan wi nga xam ne moom la ñu koy waajalee, nga xam ne daayira Ahfadu Cheikh Mahamadou Fadel ñoo koy organisé, mu war a nekk le 12 janvier bi lundi, muy sëti Cheikh Mahamadou Fadel. Mu war a nekk le 12 janvier lundi bi nii, ñu koy defee foofu noonu ci penc mi ci buntu kër Cheikh Mahamadou Fadel. Ki nga xam ne moo koy def mooy Serigne Souhaïbou Mbacké Ridis. Ñu tudde ko Serigne Cheikh Hafsa, di doomi Momar Anta Sali, bokk ak Serigne Sëñ Touba benn baay. Moom lañ ko tuddee ak njabootam, moom naa ñu war faa ñëw ngir saafonte ak ñoom. Danañ fa def tamit aussi incha Allah benn exposition boo xam ne dañ ci tracé rek dunduk Cheikh Mahamadou Fadel ak ay jaar-jaaram, waaye ak dunduk tamit mboolem kilifa yi murid yi nga xam ne jiitu nañ te participer bu baax a baax ci seen wàll ci lu jëmale yoon wi kanam, waaye lu jëmale islam kanam. Buñ màggalee ba xëy suba incha Allah ci dañuy def cérémonie officielle bi. Sëriñ bi dajeek kilifa yi, dajeek kilifa yi réew mi ak kilifa yi diine yi ak mboolem am di jaam yi nga xam ne teewoon nañ, ñu jokkalante ay kàddu. Bu noppee sëriñ bi ñaanal leen, yeewi leen, ñaan bu ñu fekkeek déwén ak jàmm. Kon loolu mooy li nga xam ne moo gën a ëpp solo ci programme bi incha Allah.
Macha Allah, di ziar bu baax Serigne Aboul Baraka, xalifa Serigne Fallou. Xam naa la veille sax mooy doon bésu Serigne Baara bi.
Serigne Baara mi nga xam ne mooy Serigne Baara nga xam ne doomu Cheikh Mouhamadou Fadel la.
Aliya. Waaw.
Nekk ñaareelu xalifaam. Waaye tamit nekk ki nga xam ne moo njëkk nekk xalifa ci sëti sëriñ bi. Ginnaaw bi Cheikh Salif Mbacké radiyallahu anhu bàyyi ko, nekk sixième xalifa ci Cheikh Ahmadou Bamba. Moom tamit bis boobu la ko ak njabootam di fàttali ko. Sëriñ Moustapha Mbacké jiite ko. Ñun Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Ñu koy fàttali ko moom tamit ci alxamis boobu noonu, le 15 juin, mooy bu ñëwee suba la màggal gi foofu ci xaaliya, ànd ko njabootam. Ñi ngi nuyu bu baax di ziar njabootam gépp, di ñaan suñ borom dool leen tawfeex bu baax.
Amiin, amiin, amiin. Oustaz, lu ngeen ci yokk?
Waaw, xanaa am mbégte rek ak contentement bu baax a baax a baax. Ah, ñaan Yàlla mu taas ñu ci bis bi. Ndax Serigne Fallou moom suñu borom moo ko faral. Moom Yàlla da koo faral. Doy na sëkk ci bis bi nga xam ne ñu ngi ko koy waajal muy Kazu Rajab. Ñu ni ci guddi googu la juddu, doy na sëkk kéemaan sëriñ. Waaye doy na sëkk cër tam guddi gu yonent bi alayhi salaatu wasalaam dem di wuyu wuyoom bu neex boobule, invitation bu riche boobule ci sunu borom, mu tombe juddug Sëñ Fàllu. Yaakaar naa ni Seyda Leydi lu ko dàq loolu amul. Waaye li ci gën a neex mooy du tudd na ko sànq, Sëñ Fàllu daan wax ne maay Sénégal. Ndax Serigne Touba moomu jur, Alaaji Maalik Gay sama nijaay. Loolu lu ko dàq sëriñ amul. Waaw, loolu lu ko dàq amul, macha Allah. Waaye boo xoolee, wax na ko léegi-léegi, délégation bi nga xam ne Sëriñ Mbaye Mansour def na ko, ñu dem Touba. Gis nga loolu ni mu neexee sëriñ yii nii. Dafa war ni mu ko fësalee nii. Dañu war di ko fësal, àdduna yëpp di ko xam. Nga xam ne ni Seydi Hadji Malick bi ñu wootee ci jumaa ji.
Sëñ Muntaxa naan maa ngi sant Yàlla bi ma boole ci jataay bi.
Wallaay ndeysaan.
Jataay bi, jataay ba rek.
Waaw, xoolal loolu, xoolal loolu. Xam nga loolu sëriñ.
Symbole bu mag a mag.
Loolu yooyu noonu moom la ñu war a di fësal. Nga xam am na ñoo xam ne seen xol yi bu boobaa day gën a jaxasoo nag sëriñ. Parce que am na ñoo xam ne seen problème yëpp, seen procès yëpp mooy murid ak tijaan bu ñu def nii. Loolu la ñuy def nii rek. Waaye heureusement ñoom sëñ Mbaye Mansour ndeysaan bi muy door a toog ci xilaafa gi, dem na Touba rek ñëw ni ko Mbàkke loo dégg xamal ni du man. Allahu akbar. Xoolal sëriñ yuy neex yooyu. Yenn saa yi ngi taalibe bu tërë di ba xamul fu muy teg tànkam. Waaye Sëriñ Fàllu Mbàkke Dama lay wax leen nga xam ko, sëriñ. Est-ce que xam nga ni sëriñ am na Tijaan yoo xam Sëriñ Fall rek la ñu noyee?
Dëgg la.
Ñu bëgg Sëriñ Fall.
Bëgg Fall yi, réew mi yëpp bëgg Fall lañ.
Xool ma loolu, am na murit yoo xam ne dañoo bëgg Seydi Aboubacar. Yàlla boole lu garaaw laa lay wax. Gis naa koo xamante ni doomam da koo jël tuddee ko Sëñ Fall, tuddee ko yonent bi, tuddee ko Cheikh Al Hadj Abdoulaye Dabakh, benn tur bi. Fili Camara la tudd, Thiès ca jàmm nga, dama koy ree ba daan ci suuf.
Ñoom ñëpp la boole.
Ñetti tur yooyu yëpp Mouhamed Fallou Dabakh. Doomam Mouhamed Fallou Dabakh la leen nga xam ni àdduna bi am na fu mu toll léegi. Yàlla na Yàlla barkeel te taas ñu ci barkeem. Mu nekkoon nitu Yàlla boo xam ni Yàlla defoon na ci làmminam lu mu wax, Yàlla barkeel loolu.
Déggoo.
Muy Sëriñ Fallou Mbacke. Mën nañoo wax ci moom yu baree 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 bare bare, waaye temps bi moo xat rek. Macha Allah, Yàlla na Yàlla def jàmm.
Amiin.
Mara bu kontaan nañ trop.
Macha Allah, sëriñ, ma bàyyi la nga tënk rek.
Waaw, xanaa sëñ Saliou, kàddu yu tàggatoo yi rek.
Waaw, jërëjëf oustaz, ni mu ko waxee rek, yaatuk Sëriñ Fàllu dafa feeñ ci relation yi nga xam ne amoon na ko ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal diine ji, waaye tamit ñoo xam ne sax bokkuñoo ak ñoom diine, waaye ak maslaa rek nga xam ne lislaam da ko santaane. Boo jëlee ku mel ne président ki ñëkk nekk président Sénégal rek, muy Senghor, nga xool ne bokkuñ diine, waaye yaatal gi mu yaatu woon tax na ba seen diggante wax dëgg yaram ñëpp mat nañu seede.
Wallaay wallaay.
Boo ñëwee tamit ci Touba Tiwaawoon, ni mu ko waxee, du ko tàmbalee ci waajuram Cheikh Alaaj Malick, Nga wàcc ci Sëriñ Babacar mi nga xam ne moo njëkk a wutu Cheikh Sidi Hadj Malick, nga ñëw ci ki nga xam ne nag mbokkam la di léppam, mooy Cheikh Abdoul Aziz.
Wallaay wallaay wallaay. Wallaay wallaay.
Cheikh Abdoul Aziz bi ñuy ubbi jumaa ji, jotaay ba ña ko fekk woon ca la teewoon, moom ak Thierno Sahid ibnu Cheikh Thierno Sahid Nour Tall ibnu Cheikh Amar Fouti, waaye tamit ak yeneen kilifa yu mag a mag yoo xam ne fekkoon nañ jotaay boobu noonu nga xam ne dañu ubbi jumaa ji ci 7 juin 1978.
Wallaay ndeysaan. Wallaay Wallaay wallaay.